Bëkk néeg bu doon millionnaire, chauffeur bu doon milliardaire, te xëyoo gonto, lii rek moo koy indi. Ñu leen di graisser rek, di leen corrompre. Ku bëgg a gis sëriñ bi, jaarale ko ci yéen. Doomi Bob Marley ñëw naan day togganuk Sëriñ Muntaxa ci kaw. Est-ce que wax ngeen Sëñ Muntaxa ni ko gan gi koy seet doomi Bob Marley la? Bob Marley mooy tuxkatu yàmbaa bu mag ba daan taxaw ci kaw chaîne di way. Bob Marley moo yàq xale yu baree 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 bari, xiir leen ci tuxum yàmbaa, te doomam yooyu ci ay tànkam lañu aw ba léegi. Est-ce que wax ngeen Sëñ Muntaxa loolu? Waxoo leen ko ko, ndax xaalis bañ leen di jox képp moo leen ñor. Jaamu woo leen Yàlla, toppoo leen yonent bi, sàkkuwoo leen ngërëmul sëriñ bi. Seeni poos yi bopp képp moo leen yor. Masix Dajal sax bu wàccoon ba nga gis sëriñ bi, jaar ko ci yéen, bu leen graissé gis sëriñ bi. Te moment yu doomi Bob Marley di ñëw naan day togganuk sëriñ bi ci kaw, bay osé di yëkkate ay kaddu, ab murid sadiix ma nga ca buntu ba am fa une semaine te mënta gis sëriñ bi, ndax dafa yorut. Ittaqullaa, ragal leen Yàlla. Bëkki néeg millionnaire, chauffeur milliardaire, te xëyoo gonto, foo ko jëlee?